بسم الله الرحمن الرحيم.
Yéen a ngi ànd ak Basmala TV, taxaw temm ci faj seeni bëgg-bëgg ci ay vidéo yu am solo. Abonné leen ci suñu chaîne bii di Basmala TV, bu leen fàtte bës cloche de notification bi ngir jot yeneeni vidéo yu leen amal njariñ. Basmala TV, suñu yitte.
الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Mbokki Basmala TV, amaan nanu mbégte di fas yéene àndaat ak yéen ci jataay bi nga xam ne, wala jataay yi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen ci site bi di Basmala TV. Di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi siifur ci site bi, di ko ànd ak ñun ngir njariñ li nga xam ne ñoo ngi ko fi baaxee mbokki jullit yépp. Waaye ñoo ngi ñaanal bu baax nag al Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalifa général de Mouride. Ñu ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te wéral ko, barki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Naka noonu la ñuy ñaanalee Sëriñ Cheikh Jëmb, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool. Noonu la ñuy ñaanalee itam sunu buntu ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Cheikh Alioune Seck Basir, mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Basiru Seck, ñaan suñu borom mu yàggal ko lool te wéral ko. Ñaanal bu baax xalifa Cheikh Seydina Aliou, Sëriñ Cheikh Ramata, ñaan suñu borom mu yàggal leen lool te wéral leen ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak mboolem jullit ñi. Tey mu mel ni ñoo ngi ñëw ak yéen ci lu ama am solo loo xam ne ñu bari ñu ngi koy jàmbat, mooy biir buy jooy. Biir buy jooy nag dafa bari yi koy sabab, ndax nit ku ne dafa am loo xam ne biiram nangu ko. Biir buy jooy nag dafa am xeeti lekk yoo xam ne su ko nit ki lekkee day jur ci moom loolu ñuy wax biir buy jooy, nga xam ne biir bi day am ngelaw, di sabab it njàppam di gaaw a toj. Lekk yooyu nag bokk na ci yi may bëgg a wax, lu mel ni meew. Am na ñoo xam ne soow buñ ko naanee noonu lay def. Am na ñoo xam ne buñ lekkee banaana, am na ñoo xam ne buñ lekkee haricot, am na ñoo xam ne ceeb moo leen koy def, am na ñoo xam ne lante buñ ko lekkee noonu la leen def, am na ñoo xam ne buñ lekkee petit pois, am na ñoo xam ne buñ lekkee suppame, am na ñoo xam ne bu ñu lekkee soble. Yi daal day yokk ngelaw lool ci yaram. Moo tax lu yem rek nga ci war a jëfandikoo moo gën. Wala bala nga ko jëfandikoo nga xooj ko. Boo ko xoojee laata nga koy togg lu mat 12 waxtu, benn ci yi ma la wax, lu mel ni suppame wala soble wala lante wala petit pois yi ci aju, yooyu daal dañoo bëgg bala nga koo togg nga xooj ko lu mat 12 waxtu, dog koo togg. Su ko defee ngelaw loolu di nekk ci moom dina wàññeeku lool. Su ko defee ki mu dal nag, nga xam ne moom yëg na ne daal jamono ji lekk na loo xam ne daal biiram nangu ko, bari na ngelaw ci moom, mu koy jural njàpp luy gaaw a toj wala biir buy jooy. Li koy fañ nag sungufu lay duur, da ngay wut lay duur ak sungufu rëb-rëb, ñoom ñaar ngay jaxase, incha allahu taala, genn wàllu kuddu gu ndaw def ko ci ndox mu tàng, saa yoo lekkee rek naan ko, incha allahu taala da koy wéral, te dina fajaale itam, dina fajaale feebar yu bari ci yaram. Waaw, lu mel ni biir bu rëy, koo xam ne biiram dafa rëy lool, Waaw, ak yeneen xeeti tawat yu nekk ci biir yii yëpp da koy faj moom sungufu laydoor boobu ak sungufu rëb-rëb boobu mu boole jaxase ko ba mu jaxasoo. Bu keere day wut genn, day wut ab kaas, mu tàngal ndox ba mu tàng, mu jël kuddu gu ndaw, muy kuddu kafe yu ndaw yi, tibb ko ci sunguf si, def ko ci ndox mu tàng mi, bàyyi ko bam man koo naan, mu daal di koy naan. Su àndeek dogalu Yàlla subhaanahu wa taala, loolu yi muy jàmbat, muy biir boobu di jooy, dana saafaraw ci kàttanu Yàlla. Su ko defee ñoo ngi leen di jéggalu bu baax a baax, di yemale foofu kàddu yi, di ñaan sun borom subhaanahu wa taala mu defal leen tawfeex. Di wax ne vidéo yi nag ñoo ngi koy def ngir laabire jullit ñi. Képp ku ko jot rek te man ko baaxee sa moroomu jullit, nga baaxee ko ko. Lépp lu ci waay bëgg xam itam, incha Allah, boo woote ci numéro yooyu rek, lu ci ne danañ la ko leeralal, danañ la wan yoon wi ngay jaar itam ba man koo jëfandikoo, incha Allahu taala. Kon seen mbokk la woon, Basirou Cissé. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon foofu la ñuy yemale kàddu yi rek, di ñaan itam ci mbokk yi topp site bi ñu abonné, te itam vidéo bi fépp ko waaye mën a yóbbu rek nga yóbbu ko fa, ndax jullit ñëpp maase jariñu ci njariñ li nga xam ne moom lañ fi indi. Ñoo ngi sant bu baax nag Serigne Touba, di ko gërëm, di ñaan suñu borom mu def ñu dëgg-dëgg taalibe.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Yii ni ngi ànd ak Basmala TV, taxaw temm ci faj seeni bëgg-bëgg ci ay vidéo yu am solo. Abonné leen ci suñu chaîne bii di Basmala TV, bu leen fàtte bës cloche de notification bi ngir jot yeneeni vidéo yu leen amal njariñ. Basmala TV, suñu yitte.
الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.